Waaw gars yi, mi ngi noonu. Sokh bu Jaxaay noonu mooy tuus. Ma fa war a dent ak léegi. Garga bu Magadane bu Yëmbal. Waaye yéen a ngi am noonu tuusu Sokh 2 ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Doo redémarrer waat téléphone bi. Application bi léegi daa commencé soof, dañ koy redémarrer léegi. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Yéen a ngi am Sokh 2 bu Jaxaay ndeysaan. Di tuus nii noonu. Waaw, mi ngi noonu. Jëlal ma loolu ndeysaan, Sokh ngi noonu. Moo tuus noonu, ngeen koy am sur la chaîne Sunugal TV. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak waa Jaxaay. Ndeysaan. Waaw, Sokh ngeen am noonu. Loolu Sokh ngi noonu ndeysaan. Jëlal ma loolu ndeysaan. Sokh 2 ngi noonu bu Jaxaay. Ndeysaan, mi ngi noonu. Te nee naa la journée Badiane Production moo leen woo fii ci stade Arène Nationale ndeysaan. Waaye Sokh mi ngi deen ndaanaan ndeysaan, di Garga 2 bu Yëmbal mbooloo ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, gars yi, yéen a koy en direct sur la chaîne Suñu Xalaat TV. Waaye tuuti Sokh ngeen am noonu. Waaw, jëlal ma loolu ndeysaan. Waa Jaxaay nekk noonu. Jëlal ma loolu ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu. Caatu Linguère a ngi noonu ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Su ma juumul ci combat ñoom Boy Diop bi mi ngi leen ci doon bëre. Yaakaar naa moo doon bëre Modou Yacine, combat wo teewu moo nag moo tax. Waaye moom ak Modou Yacine ñoo doon bëre. Yaakaar naa moom moo am ndam ci kaw vite Modou Yacine par décision médicale. Waaye jëlal ma loolu ndeysaan. Waaye dëggal ma, waaye mbër gi, mbër yi xam naa ne bëgg nañ suus. Waaye jëlal ma loolu ndeysaan.
Neexul na. Waa jëlal ma loolu. Nee naa ko takku nga ba fees. Waaw, jëlal ma loolu. Daa mel ni kenn si daan ko demee. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, Sokh ngi noonu ndeysaan. Waaw. Mi ngi noonu ndeysaan, moom Sokh 2 bu Jaxaay ndeysaan, ngeen koy am noonu sur la chaîne Suñu Xalaat TV.
Allo ah.